Ni ñu ngi jëm ci réhabilité kile di Karim Wade, ñu ondu ceek ñoom ci synthèse bu Nonko Bagayoko.
Stade du Sénégal bi ñu tabax yees ca Diamniadio, Maître Abdoulaye Wade lañ koy tuddee. Njiitu réew ba woon te bañoon fii ñu tuddee ko aéroport Blaise Diagne bi, saa si mel ni ku sawar lool ci ñu tuddee ko stade bu yees bi. Ci gis-gisu journaliste bi di ko jàngale, doon itam analyste politique, tur stade bi ñu jox Abdoulaye Wade, politique rax na ci, ndax ay jamono ngi nii ñuy ruumandaat jegante ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, ginnaaw bi ñu ko jëmmalee ca Masalikul Jinaan. Ibrahima Bakhoum ne li njiitu réew mi Macky Sall def, mën nañ cee gis doxalin wu yees jëm ci élection législative yi ñu dëgmal. Te sax mel na ni njiitu réew mi doon itam njiitu coalition Benno Bokk Yaakaar daa mel ni ku bëgg a freiner wala néewal doole yenn leader yi ne ci kujje gi. Waaye ak lu mënti am, analyste politique bi de Abdou Khadre Sanogo moom jiixi jaaxawul ne ci kàddoom, maître Abdoulaye Wade bu nangoo bi la yoon ñu jox turam stade bu yees bi ñu tabax sa Diamniadio, day wundu ne digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall juboo am na ci, muy juboo boo xam ne mënee su ko wax te duñ ci boole mbirum Karim Wade. Abdou Khadre Sanogo ne li ñu mën a xaar ci jamono yi ñu jëm mooy ñu woyofal mbooleem li ñu teg Karim Wade bi nga xam ne mënagul wote wala mu doon candidat ca bitim réew ci anam yu leerul askan wi. Waaye ak lu mu mënti doon, weneen jéego moom teg nañu ko ci dajalewaat njabootu Abdoulaye Wade, dippee ko retrouvailles grande famille libérale.
Nga Mansour, kon stade bi stade Abdoulaye Wade lay tudd, ban jàngat nga ci am?
Côté émotionnel rafet na, côté émotionnel rafet na ñu tuddee Abdoulaye Wade lu toll ne stade bi muy dund, fekkee ko, fekkee inauguration bi. Mais côté politique, jàngat bu am solo la. Bu ñu fàttali président Abdoulaye Wade moom lañ tudd noonu tuddee stade lu aéroport Léopold, aéroport Blaise Diagne, mu bañ. Man bu fekkoon ni tey wàllu ma liggéey sama réew ci wàllu njàmbaarte ñu muy tuddee stade ak aéroport, aéroport bi la accepté, tolluwuñu dimension. Mais lan moo xewaat? Abdou Khadre Sanogo dafa laal fu am solo. Man jàpp ma ni sax continuité la xëy na ci li ñu entamé woon Massalikul Jinaan, donte mën na koo nekk, parce que boobaak léegi lu nekk xew na fi. Joué nañ fi jeu bu nekk ci non participation PDS ay élection ak beneen participation boo xam ne am na ay lëndëmte. Mais toujours li may faral di wax ni man maa gëmul ba léegi génne Karim Wade ci Sénégal. Dama ko mus di wax ni am na jeu politique bu am. Mënu nekk sénégalais, nekk doomu président Abdoulaye Wade, nekk nationalité pure sénégalaise, juddoo fi, màgge fi, yaroo fi, am fi ay takkatel ndomba tànk, ñu ni dañu la génne tegle foo mënta ñibbisee. Loolu mënta nekk. Am na lu ñu ñuy lëndëmal ba léegi ne Sénégal yépp noonu gu dëggu la ñu jàpp diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Musuma gëm noonu googu man ba keroog nag non ba
Moo fa téye boppam.
Mais moo fa bàyyi boppam wala complot bàyyi ko fa. Mais ban sénégalais kan la ñu mën a génne Sénégal ni la doo fi dugg? Ba fan semaine bii passé, xaw ma na léegi ay 2 semaines, mi ngi wax ci benn quotidien naan dama nekk otage buur bu Qatar. C'est pas possible. Loolu dañuy dafa am lu ñu nar di ñu lëndëmal rek. Karim Wade bëgg ak bañ dafay dellu soit. Nan lay dellu see? Kan lay dellu sil? Ak seen condition lay dellu see? Nan la ñuy waxee ak Sénégalais yi? Mais man maa la wax ni ba keroog sama kàddu di dañ la ma waxoon ci commencement ba léegi mun naa ko commenter na neen. Mais dama ni man maa gëmul ni yëf yi dëgg-dëgg ak noonoo la diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Li tax mënuma ko gëm mooy def def yu fi am mooy li ko sabab. Mënoo bañ ñu tudde la aéroport Blaise Diagne, tudde la stade nga nangu Karim Wade génn Sénégal. Mais xanaa benn wayaa wayaa sax boo xam dëkkul fenn bu ñu koy tëj kaso. Et puis Karim Wade bi ñu koy génn Sénégal booba li desoon ci kasoom bariwul. Ana Khalifa Sall nekk fi ba léegi. Nañ xool njabootug libéral gi ci seen bopp lan la ñuy jouer ci Sénégalais yi. Idrissa Seck ku la ni woon dina ñëw nekk ci suufu kippaaru Macky Sall, xëy na yéen ñi gën a nekk ay ndaw sax, mais Ablaye Mbow dina xam li may wax ci événement wu Idrissa Seck 2006, Idrissa Seck Ousmane Ngom. Tey bu ñu ñëwee noonu gi fi awaat diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, jubóo gi ñu jubóowaat Ousmane Ngom ak Macky Sall, da nga gis ni njabootu libéral gi li ci Ablaye Wade doon joué ni xemem téefam mooy mu ràññee fi lu ëpp li fi parti socialiste def. Ñu ngi ci tànk yooyu ba léegi, parce que politique bi ñuy politique leerul. Tey loo wax ci wàllu politique, Karim Wade mooy contrôler parti PDS ak lu mën di am moom moo koy contrôler.
Gis nga ak li fi xew, génn ñëw Omar Sarr, nangam nangam, coow li, coow li lépp dañu ko planifié. Sénégalais bi jënd ceeb, di jënd diw, di jënd gerte, di dund souffrance, moom moo xamul li gars yi joué, mais leerul, leerul seen jeu boobu. Kenn mënut a génne Sénégalais fii bi. Mais xanaa sax bu fekkoon woon ni peine la, mais peine bi jeex na bu yàgg, ba double peine sax am na fi. Xanaa liñ ko tëjoon moom amaata yeneen ñaareel yoo xamante ni bi Karim Wade mu ngi bitim réew, ana ay soxnaam, mënut a gis soxnaam, mënut a gis ay doomam, mënut a nekk. Dañu ñuy lëndëmal loo xamante ni bi Sénégal bi ci biti moo xamul lu xew. Bis bu pënd bi wuree nag, daañu xam ne ñun ñoo xam ne dañuy jouer. Léegi nag, bu dee côté émotionnel rafet na, bu dee côté économique aussi am na yeneen question yi am solo yu ñuy samp. Xam nga annoncé nañu fi réfection stade Léopold Sédar Senghor, réfection stade Demba Diop, boobaak léegi yàgg na. Turquie yi dañu baaxoo fu ñu def benn bijou, benn infrastructure, dañuy poser seeni ay conditions.
Dinañ ñëw sax ci ñoom moosu. Dinañ Dinañ ci ñëw.
Seeni conditions yi baax na. Dañoo doy waar de.
Léegi Fatou Abdou, yow itam sa xalaat, tur bi ndax acte bu rafet la rek wala am na leneen lu mu nëbb ci wàllu politique?
Waaw, acte bu rafet la, c'est-à-dire que un ancien président de la République comme Ablaye Wade mérité na amplement bijou bi nga xam ne toll na ci 155 milliards de francs CFA ñu jagleel ko ko. Mu nekk stade, mu nekk aéroport, lu mu mën ci doon, c'est pas forcément que Abdoulaye Wade président de la République la woon que dañ ko war a tuddee université, que dañ ko war a tuddee stade, wala dañ ko war a tuddee aéroport, wala dañ ko war a tuddee musée. Li am solo mooy lu gën a taaru peut-être stade bi Sénégal bëriwul lu mu ko amagum. Lu am solo la sur le plan national comme sur le plan international. Li mu fi def par rapport à la jeunesse bi nga xam ne ñoo ko porté woon en 2000 bi muy ñëw au pouvoir, tey la jeunesse li muy gisee boppam mooy sport. Bu ñu ko tuddee stade bu mel nii, sargal nañu ko. Analyse yi nga xam ne nag ñoom def nañu ko, Ibrahima Bakhoum, Ibrahima ak Sanogo, Abdou Khad Sanogo, analyse yu jaar yoon la yoo xam ne peut-être lan moo nekk ci suuf. Le président de la République Macky Sall bi génn ci ay élections locales yoo xamante ne dafa ñàkk juróomi ville yu am solo, wala boog ñeenti ville yoo xam ne dañu am solo mu ñàkk ko, bëri ay gox yu am solo yoo xamante ne amu ko. Naam, ñu ngi bàkkoo ñoom waa Benno ne ñoom ñoo jël raw gàddu gi, ñàkk nee nañ naam amuñu ko woon lu ñu ñàkk, waaye bi ñuy dem élection dañu bëggoon foqatiwaat loolu nga xam ne ñàkkoon nañu ko, ndax li daloon 2009 Abdoulaye Wade bañ leen dal 2012, ñu ñàkk loolu ci bu ñuy wàcc ay élection législative, wàcc élection 2024, ñu nekk ci li nga xam ne mooy wàccaayu élection yooyu, nekk ci formation gouvernement boo xam ne boobu léegi mi ngi tàggatéeme, gouvernement boo xam ne amul poste premier ministre alors que ñu ngi ko wax depuis weeru décembre ba tey. Tractation yi lan lañ ci jublu entre PDS ak APR? Ndaxte dernier moment yi ñëpp xam nañu ne opposition bu radical PDS wane wu ko fi. Dem nañu élection certes, ay candidature de principe pour continuer di exister, mais tey ñi gën a sonal le président Macky Sall mooy opposition bi nga xam ne bi ñu juddoo ak léegi xëy na yàggul noonu, nga xam ne opposition radicale la leen jàppee, nga xam ne ñu ci ëpp ci ñoom ay ndaw lañu. Ñooñu, je pense que ñoom la gën a craindre que tey PDS bi nga xamante ne mi ngi taxaw boobu ak léegi. Ñu bari di wax ne am na yu fi jot a xew, dem nañu Massalikul Jinaan, jóge nañu fa, le président de la République Ablaye Wade dem na seeti président Macky Sall palais, jóge nañu foofu kër goo xamante ne ñu ngi wax ne yeggale na ko ci président de la République Macky Sall, moom moo ko yeggaleel. Ñu ngi wax Conakry, man mënuma ci peut-être avancer lu sori, protocole boo xam ne amoon na fa. Ñu ñëwaat ci acte bi nga xam ne ñëpp rafetlu nañu ko, analyse yi ne am na lu nekk ci suuf, politique la ñu nekk, fee yi day ñëw di ñëwaat, ñu koy dund di ko dundaat, parce que gis nañu fi Idrissa Seck ni ko Mansour waxee, gis nañu barki démb Bamba Fall dem. Lan moo mën a amaat entre le PDS ak ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall? Kenn xamul. Sénégal mosuñu bañ retrouvailles. Abdoulaye Wade moom moo waxoon ne bëgg na PDS toog fi 50 ans au pouvoir. Retrouvailles de la famille libérale kenn bañu ko, mais pas mu nekk deal ci doowu Sénégalais yi. Karim Wade dañu ko génnee Sénégal ñuy tamoo raison yi tax ñu génnee ko kenn xamu ko. Ma jàpp ne bu doon coobareem kenn du ko fi génnee, dañu ko génnee parce que pouvoir moom moo am doole. Mais li taxoon ñu téye ko ci kaso bi, dañu dafa jaawale poosam ak poosu askan wi, wax ay centaines de milliards de francs CFA, xaalis bi kenn gisu ko, kenn xamul fan la dugg, fan la ñu ko dugal. Bu ñuy juboo nañu juboo, mais bu ñu ko def ci ginnaaw Sénégalais yi, na leer ñu xam li nga xam ne moom la ñu déclenché woon muy CREI tax ñu yóbbu ko kaso par 19 personnes, ñu jël ko yóbbu ko kaso, génne ko ci dëkk bi, fan la mujjee, koppar boobu fan la dëkk, fan la dugg? Les Sénégalais ont le droit de savoir, war nañu am ces informations. Bu ñu paree nag, lu ñuy def ci mbirum politique ñu def ko. Sénégalais ñu jugé, élection lañ jëm législative, bu ñu paree dem présidentielle, le dernier mot revient aux Sénégalais.
Justement, Abdoulaye Mbow, beneen hypothèse bi mooy mën na nekk clin d'œil jëm ci législative yi, bu ñu xamee ni Parti démocratique sénégalais ndéem bokkuñu, ànduñu nguur, waaye nekkuñu itam ci opposition radicale.
Effectivement, damay jàpp ni Mansour dafa wax émotion, mais dama ne du point de vue de la symbolique, defe naa ni lu am solo la ngir stade bi mën a tudd li nga xam ne moo di président Abdoulaye Wade. Léegi nag bu ñëwee si réel politique bi, dafa am lu.
Loo xam ne xew na Sénégal jëm si li nga xam moo di lépp lu li soxal élection yoo xam ne jaar na fii. Damay fàttali la jurisprudence politique de 2017 ak Parti démocratique sénégalais ak yeneen kuréel nu mu tasaare.